Ñoom ñëpp nekk fa, kenn sàccul, kenn sàccul ca xew ma, kenn sàccul. Mbathio Ndiaye, yow mendum yow ak 1 million nu mu jafee ci réew mii, Mbathio Ndiaye ne taraw liis xaalis ba dem yoonam. Balaa nag coupon di ma mere wala di dem ci liveur di ma boole, ah, wala problème yi ngeen koy déggee feneen, man dama préféré génnal sama bopp, liveal sama bopp, cëppeel sama bopp, ne leen carrément xaalisu Mbathio Ndiaye bi nga xamante ne coupon 221 moo ma ko yónnee pour ma yónnee ko ko, ma ne leen xaalis bi du dem, xaalis bi du dem. Moo nekk nii, maa retiré 1 million yi léegi par Wave. Sànq la ma ko yónnee, matul sax 45 minutes. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Mbathio yaa bon, Mbathio yaa bon, ay Mbathio yaa ma bett. Mbathio, jour ba ma la gisee si Plaza, Mbathio nga jekk di jaay grande dame. Ah, Mbathio nekk ca est def stand, dafa yàgg gëm boppam na, dafa yàgg am jom, mais ku ñàkk jom la. Yaa ngi dégg? Mbathio def standam, def léppam, toog nag jàpp ñàmburam. Mbathio, buñ la gisee ñu yaakaar ne ku am fula nga, ku am fayda nga, ku am personnalité nga. Ndekete Mbathio Ndiaye sàcc nga. Mbathio Ndiaye, xanaa boo xoolul ci ñun sax, nga xool ci baay bi nga xamante ne dafa nekk Dubaay ak ay nawleem, ñu naan ko sa ex jabar moo wër di sàcc fii wala moo wër di sàcc fële. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Man nag, balaa kenn di génn di ma laay fal, xam nga man lu ma def ragalu ma génn ne lii man maa ko def, lii man maa ko def. Xaalis baa ngi nii, gis ngeen nii, 1 million yu tojul fukki dërëm la. Dama ciy ñëw, ñu nekkoon ci sama WhatsApp bi di man laan damay dañuy jënd ordonnance ak dañoo bëgg lii, ñoo ko gën a yellool, ma koy jël di ko jox Mbathio Ndiaye. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Sénégalais, ñaata nit ñooy ñëw sama WhatsApp bi di ma naan: "Awoush, waxal coupon 221 mu jàppale ñu", wala "Awoush, waxal diw mu jàppale ñu." Gënul ma jël xaalis 1 million yi, ah, su ma ciy randal benn 300 000 wala benn 400 000, li si des ma di ma jox ko néew di dooley. Ñaata nit fii, képp ku fii samba alaar, boo gestoo ci say mbokk, baa nga gestu ci say entourage, baa nga gestu ci sa WhatsApp, di nga fa gis néew di doole. Yaa ngi dégg? Ma jël 1 million yii ma coupon 221 jox pour Mbathio Ndiaye, dimbalee ko ñi nga xamante ne dañ may sonal chaque jour: "Awoush, damaa war a def ordonnance. Awoush, sama tànk bi dama ko war a opérer. Awoush, damaa war a jënd garab. Awoush lii, Awoush lee." Moo ma gënal fuuf ma jël xaalis bi di ko jox Mbathio, parce que yow Mbathio, yow belle vie moo la yóbbee li nga nekkee nii yëpp, jaay grande dame moo la yóbbee li nga nekkee nii yëpp. Mbathio, bañ lay takk TikTok bi, la majeure partie ci say nawle yi nga taxawal nii tey, danga leen xeeboon, invité woo leen sa mariage parce que danga leen nawloowul, parce que yow yaakaaroon nga ne kuy dox ci àdduna yaa ko gën. Man dama laa estimé woon, mais li nga def nii dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Nit doo nekk ak say nawle di sàcc. Nit doo nekk ak say nawle ak ki, d'accord, ki ñuy kañatol sàcc la, dafa sàcc ay xaalisu jàmbur, kenn xamul fan la dugal 88 millions yi Ndeya Beauté jël, kenn xamul fan la ko dugal. D'accord, amul problème, mais ça ne te donne pas le droit nga nekk ak say nawle, yaa ngi dégg, di jël xaalis bi di ci def du n'importe quoi. Dëgg la wala déet? Wala damaa soxor? Sénégalais, bu dee damaa soxor, ngeen wax ma ko, ma lijjanti léegi numéro Mbathio, jox ko 1 million wam, parce que man yoruma numéro Mbathio Ndiaye, xaw ma Mbathio Ndiaye, yoruma numéro Mbathio Ndiaye. Bu dee damaa soxor te li ma def normalul, wax leen ma, ma lijjanti léegi numéro Mbathio Ndiaye, jox ko 1 million wam, parce que ah, moo tax coupon 221 génne xaalis bi. Waaye damaa xam ne li mu def du dëgg, du yoon, ndax warul dem ci lang Ndeya Beauté bi jël xaalis bi, tubaari kàlla macha Allah, randal ko, dem naan da ciy fay ay location wala da ciy fay lii wala da ciy fay lële. Yow ko si yaa am problème location. Ndeya Beauté mi ngi nekk ca kaso ba, tàngaay bi di ko xaw a rey, mu sonn fa bay bëgg a dee, jaaxle, gisu fa kenn, yaakaar lu dul ci yéen. Nga jël xaalis bi ne ko randal taraw liis yóbbu. Te xaalis bi, gars yi, nekkul ay 42 millions yi doon wax de, xaalis bi yegg na 88 millions, di waaj a yegg 100 millions. Non, ay 1 million yi, même buñ ko joxee Ndeya Beauté, jariñu ko dara de, parce que ku yoreel ay bor près de 100 millions de francs CFA, li mu yoreel bor bëri na de. Li ma leen mën a wax mooy arrêtez leen di vivre au-dessus de vos moyens. Y a pas de sot métier dans cette vie. Def leen loo leen mën, wax leen loo leen mën, boo leen tëddee ngeen nelaw. Mais chaque jour yéen a ngi def loo xamante ne munoo leen ko, bu di day day boo xamante ne xajul ci seen sar ci seen boni. Yaa ngi dégg di Mbathio nee nañ 650 000 lay fay par weer bu dee. Ma ne ko yow kii lu muy mel ne ku dëkk Dubaay? Ma ne ko kii lu muy mel ne ku dëkk Dubaay? Yow ñun ñuy dëkk Dubaay ñooy fay 1 million ay 600 000 ak ci 700 000 par weer bu dee. Waaye yow mi nga xamante ne biir Sénégal nga dëkk, yow looy fay 650 000 par weer bu dee? Ay waay, Mbathio mi deram yàqu na di, kii jaratul dara ci dëkk bi di. Barki Sëriñ Babacar, ah Mbathio ku koy takk? Mbathio Ndiaye kan moo koy takk? Te tamit dama bëgg wax ci benn affaire lu jëm ci employé Jojo Glow Skin. Jëlal lu ma défense Jojo Glow, sama yoon nekkul ci moom, mais dama leen di wax benn affaire. Gis nga employé kenn du baax ak moom. Employé bul am bu ko yërëm, surtout employé tayu Sénégal yi, bul am ci ñoom xolu yërmande, parce que ñooñu dañoo jugoon pour yàq Jojo, naan 120 000 lay fay. Yow boo jotee ñu lay fay 120 000, doo daw ba fat. Nit kuy liggéey di jaay diw kase, bu amee hôtel yóbbu leen. Jojo ñun ñëpp dañ ko fiy gis, nga bañ ko wala nga bëgg ko, nga bañ ko wala nga bëgg ko. Buy dem hôtel day roñ employé yëpp yóbbu, buy dem Ngapparu day roñ employé yëpp yóbbu, buy dem fépp fu baax fu muy dem. Mënoon na jël jëkkëram ak i doomam wala benn employé kese yóbbu, wala mu jël ay rakam yu mu bokkal ndey ak baay. Am na ay mag, am na ay rak. Tey ki ko doon consolé noonu nekk ci ginnaawam, magam la xaw ma rakam la, ndax ñoom ñaar dañoo ndiroo. Mënoon na jël ñooñu mu bokkal yóbbu leen hôtel comme Maam Ndiaye ni muy def. Yaa ngi dégg? Mais dafa jël ay employé am teg leen foo xamante ne sax tegu fa ñi mu bokkal. Ngeen sàcc ndayu xaalisam. Man bu ma doon Jojo, day génnee seen photo teg leen ci internet bi, weer leen, parce que ñooñu dañoo jugoon pour yàq réputation. Pour yéen boo leen jugee ne Jojo 120 000 la leen di fay, ah te daf leen yóbbu central teg leen foofu, ñun dañuy génn dal ci kaw Jojo Glow Skin. Ñun injustice la ñuy xeex, farfarloo wuñu, acharné wuñu ci nit aussi. Jojo bu defoon loo xamante ne waru ko def, ah boobaa dinañ jug dal ci kawam, mais deful dara. Ah man de li ma gis, deful dara. Employé yooyu ñoo jugoon pour yàq deram, parce que yow munoo ne kii nee na lu dal Jojo. Non, non, ay employé am ñoo ko sàcc. Léegi employé am ñoo dem topp kaa xaw ma fa lañ dem di yàq deram, naan Jojo 120 000 la leen di fay par weer bu dee, te daf leen yóbbu police. Yow ñaata jaaykatu diw ci Sénégal ñooy fay salaire u 120 000 francs CFA? Xam ngeen luy 120 000? Ku am plus de 20 employés wala 25 employés, calculer leen 120 000, 120 000, 120 000, 120 000 ba muy 25 fois ñaata la? Te leer na ma ne ëpp na 25 employés. Nga war a def carburant sa oto, nga war a def lii, nga war a def lële, loolu noonu lépp nga war koo def. Ku lay fay 120 000 francs CFA. Bàyyi leen di baax ci seen employé yi ba mu ëpp. Gis nga sénégalais baaxul, parce que Serigne Babacar Sy moo tax kii Sandria sama xuloo waale bi ba yenn saay dama koy comprendre de. Bien vrai que du nit ku baax, waaye ba yenn saay danga koy comprendre ci ñi mu doon toroxalee employé am. Chaque jour mu leen di dàq, chaque jour mu leen di dàq ci live di leen toroxal, parce que am na ñoo xam ne dañ koy mérité. Xoolal tey ni ñu def Jojo Glow Skin, xoolal tey ni ñu def Jojo Glow Skin. Tey jii nii benn liveur bu bañoon Jojo Glow Skin du woon profité ci lii yàq Jojo. Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. 3 millions par mois, non, da koy ëpp sax, parce que man damaa estimer rek ne 25 employés peut-être la Jojo am. Dama estimer rek, imaginer mu ëpp ko, sans compter courant, fay courant ci building bu rose ba ak factory ba, sans compter leneen ak leneen ak leneen. Bàyyi leen di baax ci seen employé yi ba mu ëpp, dañ leen di lekk. Ñi ñi ci mën a liggéey dañ leen di liggéey, tubaarikàlla macha Allah. Ñi ñi ci mën a def leneen dañ leen koy def, bal du tàkk, fetal du jug te dara du xew. Yi dafa metti, barke alxuraanu karim. Employé yi baaxuñu. Man poste boobu ni ma ko bi ma ko gisee ni mu ma méttee, waaye man fan yëpp damaa feebaroon, damaa amoo woon indigestion. Man daal maa dem jënd benn jën boo xamante ne xaw ma jën bi daa fanaan, xaw ma jën bi kaani ba daa fanaan. Man daal comprendre ma lan moo xew. Yaa ngi dégg? Man daal loolu def ma indigestion, may wàccu rek.
Di wàccu rek. Tey jii laa mën a jàkkaarloog nit di wax ak yéen. Démb laa toog rek ñu yónnee ma poste bi. Yaa ngi dégg? Ma gis parce que xam man sama yaram ma damay feebar rek. Man bu ma lekkee loo xamante ne waruma ko lekk, man lekk bu baax laa xam. Sekk laa sant nag. Man meluma xale yi torox yi sant Gueye wala sant Jaw nga xamante ne amuñu porte, amuñu place, fuuy nañ, manqué nañ, ñàkk nañ classe, duñu lekk lu baax, duñu naan lu baax. Tey jii Guèye nag Jaween bu ñu lekkee ay day sax du leen feeñ fenn, parce que lu bon lañ tàmm di lekk. Waaye ñun sekkeen yi nga xamante ne lu baax la ñuy lekk, tubaari kàlla macha Allah, suñu lekkee lu tuuti loo xamante ne normalul, ah, dañ ciy feebar. Waaye tey jëlal benn aji maas bu sant Gueye rek, baa nga jël benn Ramzi Yango bu sant Jaw rek, nga jox leen ay day ñu lekk, baa nga jox leen loo xamante ne dafa fanaan ñu lekk, barki Seydina Muhammad du leen feeñ fenn, parce que lu bon la ñu yàgg lekk. Man Guèye nag Jaween yi ñoo tàddal Sénégal. Man dinaa liggéey liggéey boo xamante ne ci biir Sénégal dinaa fa jiite dara. Dinaa bind lettre yóbbu ko ci président de la République mu génnee Guèye nekk Jaween yëpp Sénégal, parce que ñii dañuy tàddeel ak jaaru Mbathio Ndiaye yii dañuy tàddeel, dañuy tàddeel. Mbathio, est-ce que sa tur Guèye ba mu sant Jaw sax di ko nëbb nit ñi? Mais Mbathio li mu def ruslu na de, man dama rus de. Yow xanaa booy sàcc sax, xanaa booy sàcc sax, yow toogal ak ñoo xamante ne sax au moins nawloo woo leen, baa nga toog ak au moins ñoo xamante ne sax mooy loolu nga mën a sàcc. Mais nga toog ak say nawle ñoo xamante ne yéenay ànd di def lu ne. Mbathio ne taraw liis xaalis bi dem ak moom ba pare nag. Mbathio ngi ñàkk jom, peeru ñàkk jom boo xamante ne, yaa ngi dégg, Mbathio ngi ñàkk jom, peeru ñàkk jom boo xamante ne ñu koy dugal ci live yi di ko toroxal, mu naan man maa ngi nii di njoñ samay ginaar. Xaalisu ginaar boo sàcc, xaalisu ginaar boo sàcc. Waaye 1 million yi de bu ma la ko nammee jox, lu gëyee nekk jawee ni raxasoo naa ko naan. Bu yeboo na ma coupon 221 mere, bu yeboo na ma coupon 221 bàyyi ni raxasoo naa ko naan, bu yeboo na ma coupon. Sa réseau bi baaxul.
Bu yeboo na ma coupon 221.
Sama réseau bi baaxul, ñëw na.
Ñëw na, waa, waxal waa.
Yow Awus, xoola, bàyyi si ngay def 1 million yi joxe ko. Coupon dalaa jox, dama la jox mbaja, mais bu fekkee Mbaaco sàcc la xaalis bi moom moo ko, dama la joxe ko. Ma joxe la 1 million yi ngir Yàlla. Yow boo man li ma jaaxal mooy Awus, yow da ngay def retard, maanaam yow kaa bi ba mu amee ba léegi foo nekkoon?
Dama feebaroon yow kii.
Pourtant nag
Caraxu.
Bi ket bi mettee nag, sama xel demoon na sa waa ji nag laa ne Awas moom fu mu nekk war naa woo coupon mu ñëw fay xaalis bi, parce que barke Sëñ Tuubaa Mbàkke affaire dafa ñaaw.
Xoolal, coupon buñ ko waxoon premier jour ci lay yónnee xaalis bi ñu fayal Mbathio. Mais man jour boobu maa ngi tëdd feebar caraxu. Mais ba ma xawee tane coupon, parce que depuis boobu mi ngi may woo mais mënu ma jël parce que dama feebaroon, dama amoon indigestion. Mais tey ba ma woowee ne ma: "Awus, xam nga Mbathio? Parce que dama ko bëgg a fayal 1 million yi." Ma ne ko: "Xam naa Mbathio kay, te xaw ma Mbathio kat damay duul." Mu ne ma: "Xam nga Mbathio?" Ma ne ko: "Waaw, xam naa Mbathio." Coupon ne ma: "D'accord, maa ngi lay defaral dépôt Wave 1 million nga jox ko Mbathio, ndax man bugguma ñu koy muy yéeg ci ay live ñu koy toroxal, di ko jox lu ne, di ko wax lu ne." Ma ne ko: "Amul problème." Ci la ma ne taraw liis 1 million yi ci sama Wave. Ma def ci vidéo nag balaa information bi di fuité, ñu naan Awus moo sàcc 1 million wu coupon 221 bi mu jox Mbathio Ndiaye. Ma def ci vidéo yëgal ko Sénégalais. Mais caraxu nañuy waxante dëgg, Mbathio mérité wul 1 million yi, mérité wu ko de, billaay mérité wu.
Yow léegi doo nar da ngaa bëgg a taraw li seetu 1 million yi.
Nu mu tudd aw sawa si loo ne?
La njëriñ.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii.
Aws, man laa àndal de, bu ko jox, man yow laa àndal, bu ko jox dara. Am na ñu ko gën a yelloo ko. Mbathio dafa sàcc 1 million yi, na génne 1 million yi ci poosam, bu ko jox dara, jox ko ñeneen. Am na néew du doole yu soxla 1 million, ñi lay yónnee ordonnance ak yooyu, partagé ko ñooñu. Mbathio na topp fële, sàcc la, na génne 1 million yi, trian la, na ko génne.
Mérité wu ko de, billaay wallaay. Am na ñu may message léegi, maa ngi gis ay message nii WhatsApp, ñu naan ma bul ko jox dara, jox ko ñi lay ñaan ordonnance wala lii wala lële. Moo ko jox fukki dërëm. Yaay Seydina, noo def?
Yaa ngi si jàmm, namm naa la.
Maa ngi nii rek.
Ça va. Yow 1 million yi, est-ce que doo ko tarawalis yow tamit nga ñëw ñu séddoo ko?
Ah, loolu laa bëgg de.
Comme aada tarawlis na 1 million yi, am na yeneen 1 million yu ñu ko tegal muy 2 millions. Yow tam nee ko tarawlis jox ko ñu ko soxla. Aada
Kaay ma jox leen solution, noo leen koy def. Solution laay joxe, solution. Solution la kiwal bi di joxe.
Caraxu, enregistré ma lii.
Léegi léegi léegi.
Caraxu, enregistré ma lii, jàpp si. Aji ñëwal.
Dama ni géwal bi ñëw na, la guerrière.
Xaaral, xaaral bala ngaa commencé ma enregistré. Waaw.
Yaay Seydina, géwal bi ñëw na.
Ñëwal.
Dama ni coupon 221 mi baax ci réew mi.
Dëgg la.
Xamala laa bëgg nga def ko.
Waaw.
Yëkkati ci 10,000 jox ma léegi ma jënd dibi.
Loolu laay def, yónnee ma sa Wave léegi, WhatsApp aji.
Dibi. Dibi nga ma koy jox léegi, maa la ko yónnee léegi ci TikTok bi dibi. Su ma paree nga jox ma ci 200 000 yoo xamante ne nii damay dem jëndi garabu seere.
Billaay, jox ko aji maag moo ma gënal jox ko
Momar Ndiaye nga noonu ñëw na, jox leen ma ko.
Waaw.
Jox ko taalibe yi soxla nañ ko, ñiy jënd xar soxla nañ ko ci tabaski la ñam Mbaye Njaay bu Sàcc la, na wuti 1 million.
Jox ma xar bi.
Barke alxuraan. Billaay wallaay, jàppale jox aji maas 10,000 mu jënd ci dibi. Yaa ngi dégg, moo ma gënal fuuf jël xaalis bi di ko jox Mbaaco mu koy fay jee location 650 000.
C'est trop.
Xanaa ñun sax Sénégal tëdduñu ci location 650 000.
Waaye garaawul nag, barke sëñ Touba. Man de ten ko jox 500 000, jox ma 500 000 rek.
Duñ ko jox dara aji.
Non, non, billaay
bu ko jox dara.
La guerrière la.
Dërëm bu ko ko jox, dërëm bu ko ko jox, na wuti 1 million. Sàcc la, sàcc moom dañ koy moom muy jaay maanaa. Boo duggee ci compte Mbaaco di jaay maanaa, di yore ay saag yu am maanaa, ndekente yoo Mbaaco yow doo tus, bu ko jox dara.
Moo ko jox dërëm duma ko.
Ay waay, kuy woo aw si te nga yàq appel bi.
Kuy woote ñan la? Momar Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Ah, kii nu mu tudd, aji. Wax ko mu jox ko 1 million yi, 1 million yi na ko ko jox.
Waaw.
Waaw, na ko jox 1 million yi.
Loolu laa bëgg.
Caraxu, barki Yàlla, bu ko ko joxee du ko joxe.
Voilà, man
Caraxu na ko dimbali. Momar Ndiaye, Momar Ndiaye, loo wax?
Na ko jox.
Caraxu, bu ko ko joxee du ko joxe laa la wax. Caraxu du ko joxe, duñ ko ko jox, trian la.
Ay waay, nan ko yërëm rek te Yàlla tax. Man damay balak nii rek, waaye man ku ma ca jox dibi ma jël, man dara safuma.
Tam foo tàdde dibi moo la fa tàdde.
Dibi noo ko xamee? Dibi sama plat préféré.
Doo wax Mamar mu wax ci xalaatam, Mamar na ci wax xalaatam.
Waaw, Maa ngi leen di nuyu, baal leen ma, damaa xawoon jàpp. Awus, maa ngi lay ziar, di ziar aji mas sama rakku bopp jooju. Yaayu la guerrière.
Eh, kooku sama Amoore la. Eh, bul wax rakk ma war du ma ko nangu déedéet.
ndeysaan. Waaw.
Raba nga jël teg ci sama kaw na leer.
Dëgg du rombi nopp. Mais moom dama
Waa léegi dama lay laaj, man ak Rama kan mooy aawo ak ñaareel, ñu xam mu jeex.
Yow yaay aawo, yaay tëj lépp, jeex na, wax ji faranku laayu na.
Waa kay, kon kontaan naa.
Caraxu sama frère boobu. Mais man dama xaw a jaaxle tuuti ndax nii sénégalais di comporté woo.
Yéen a ngi may dégg ah?
Ah, ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Awus.
Waaw, waxal ma.
Voilà.
Waxal ma.
Ndax tey bu ñu xoolee situation bi ni mu demee, lan moo tax Mbathio jot ci 1 million yooyu? C'est parce que dafa am ku def abus de confiance ci alalu jàmbur yi, ñuy wax une somme de 40 et quelques millions.
Awus, ki lay woo mi ngi yàq live fi de.
Dëgg la, damay def sama téléphone dafa leeral.
Loolu bu amul woon li nga xamante ne nii Loolu bu amul woon li nga xamante ne nii moom moo am ba Mbathio jot ci 1 million yi, kon du am.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg. Tey lan moo tax ñu bàyyi kooku ki nga xamante ni moom laal na lu ëpp 40 millions ci li ñu xamagum, di ñëw di focaliser wu ci benn 1 million?
Vraiment.
C'est que aussi foog ñu def la part des choses. Mbathio bu kii newul woon taraw liis 40 et quelques millions, kon Mbathio du ci laal 1 million yi, ndax alal ji alalu béytimaan la. Moo tax man de préférence, ndax Awus ku ko li muy wax nii daf koy wax nii, mais avec une montagne d'or Awus du téye 1 million yi. Loolu Awus ki di xalaatu ko.
Dëgg la.
Xelam day ruube nii rek, mais fukki xelam ak juróom xalaatu ko. Mais Awus ban problème la am? Kan lay jox xaalis bi? Man am naa ne problème boobu la am, ci loxo kan la ko war a teg? Loolu moom mooy problème bi. Mais man de préférence nañ ko jox Mbathio, loolu laa gëm. Gis nga wërsëg.
Non, non.
Wërsëg la rek.
Momar, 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 bu tegoo ci loxo kooku du dem. Xam naa li ma wax nag, buñ ko joxee Mbathio, 1 million yi du dem. Xanaa la ko nag aw soxnaa lu leer.
Caraxu, caraxu. Caraxu, xaalis bi kan lañ ko jox? Du Mbathio?
Mbaaco la, waaw, Mbaaco lañ ko jox, waaw.
Buñ ko joxaatee du demaat.
Jox leen ko Mbathio.
Barki Yàlla bu ko
Mais jox leen ko Mbathio, ngeen xool ndax dana ko joxe wala du ko joxe.
Mais tamit yomb na. Moom 1 million yi di moom lañ ko may. Jox leen ko mu fay bor, atte bor fay, jox leen ko ko.
Billaay.
Man Mbathio dama koo faa de. Awus, man Mbathio dama koo mujj faa.
Mbathio
nañ ko jox Mbathio.
Awus, barki Yàlla, boo joxee Mbathio 1 million yi du demaat, dina ko jël def ko leneen, jox ko 1 million.
Loolooy wax bi la guerrière, loolooy wax bi. Tey jii nii bu ñu même bu ko Momar Ndiaye Salvani wéewoon 1 million yi, Mbathio day daf ñuy kaañoo, ñu lay jàppee ay dof ci boppam, parce que dadul joxe 1 million yi, moom moo koy lekkaat. Mbathio ñu ëpp problème de, xanaa xamoo loolu? Mbathio ñu ëpp problème fu 10,000 yoon. Ñi may woo depuis sànq, xam la lañ may doyee? Awush, bul jox Mbathio dara. Barki alxuraanu karim, ñi may woo ñëpp, yéen a ngi gis sànq ba léegi live bi may génn di dugaat, ñi may woo ñëpp loolu lañ may wax: Awush, 1 million yi am na ñu ko gën a yelloo, jox ko ñi nga xamante ne dañ la doon ñaan ordonnance ba ñi nga xam dugg na fii, génn fii nga
Mbathio nee na, Mbathio mu ngi dégg yenn sénégalais yi naan ku sàcc dañ lay sàccaat, 1 million dong la ci jël. Barki yonent bi, boo leen ko joxee 1 million yi du leen sax faale, du sax danaan alhamdulilah, yeneen 1 million du gàtt na, yéen jox leen ko ko.
Ba pare li ma gën a metti, Mbathio naan kañotal leen ma. Ma ne ko kañot?
Ay dof lañ jàppee nit ñi.
Yow di nga sàcc xaalisu jàmbur ba pare, ndeyaa bëte mi nga xamante ne sa wóllëre la, nga sàcc xaalisam ba pare di wax pour ñu kañotal la. Mbathio mi amul xol de, barki Sëriñ Babacar Sy, kii amul xol.
Amul xol ba pare mu naan bàyyi leen wax ji. Waaw, ba pare yéeg ci nawle yi, nee na day porte plainte Ismaïla Mbaye. Man ko yow Mbathio, yow kan nga yab? Yow ñu ngi wax pareegu ñu nga yéeg naan yow ku wax nga ne danga lay porte plainte, yow kenn porte plainte la te nga ne taraw liis 1 million. Yow mii nag yaa yabaate. Mbathio ku yabaate la, bu leen ko jox dara.
Sàcc xaalisu jàmbur ba pare te ak a mën a porter plainte waate nag. Journaliste boobu, am na benn journaliste bu mu porté woon plainte, est-ce que du woon Bijou? Bijou la porté woon.
Su ngoone ak kii nu mu tuddati ak dabaax ba mu ëmbee ba diis, dabaax borom couche yi.
Ñoo ak a gaaw ci porté plainte. Man ñëwoon nga porté ma plainte, maa jël say 1 million de, doo ci laal fukki
Parce que moom sax daa am wërsëg, 1 million dugg ci Adama, 1 million dugg ci yow tamit. Ah, Mbathio
moo xam nga lan la, la guerrière, ñaar yooyu sax ñoo feeñ. Amaana am na ñeneen ñoo xamante ne dimbali nañ leen sax, mais ñooñu fësaluñ ko ci kaw. Mbathio ñu jóg dimbali ko bari na de, dafa fekk ne ñii rek ñoo ci fës.
Waaw, wax nga dëgg de, am na sax xam Am na ñu koy dugalal.
Am na ñu koy dugalal. Mbathio am na ñu koy dugalal. Keroog nee na am na ku ko dugalal 100 000, kon 900 000 moo ci des. Mais problème bi mooy foog ngeen xam ne wërsëgam la. Man damaa faa mbaalu Mbathio, jox leen ko xaalis bi ngir Yàlla, jox leen ko xaalis sax.
Mais ñun tamit lii suñu wërsëg la. Déggoo ma ne leen sama vidéo bi ba ma koy def, dama leen ne Mbathio 1 million yu mu sàcc nekk te ñun ñëpp suñu wërsëg mi ngi ci biir.
Te Aws nag mooy bandi. Aws nee na moom yor sax numéro Mbathio, nee na ba ko coupé 221.
Ngay xaw ma Mbathio. Mbathio benn yoon laa ko gis si plaza foofu, benn vente privée moo fa amoon, ma dem di jënd ay crème de visage, ci laa koy doog a gis. Mu jekkoon nag, wax dëgg Yàlla, boo ko gisee da ngay jàpp ne kii ñàkkul dara, ndek te sàcc bu rëy la. Man Mbathio daf maa jaaxal.
Est-ce que 100 000 rek la dugg? Am Mbathio mii am na ay nit ñu baax ñu ko kalifa wóor na ma ne dugalal nañ ko ba mu bëree bëree bëri, waaye du ko joxe, du ko fësal.
1 million yi de dinaa si jël Samba Yoro ci suuf teral ko ci. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne dañoo feebar ci réseaux sociaux yi, Samba Yoro leen gën a yellool ndimbal foofu foofu foofu. Samba fan yëpp sax maa ngi koy bëggoon woo, waaye tubaarikàlla macha Allah, tey c'est le beau temps. Samba leen gën a yelloo ndimbal fuuf. Samba mi nga xamante ne dañoo dagg tànkam, yaa ngi dégg, moom moo gënoon yelloo kañot. Ñuy jël mbaa ndayaa mii nga xamante ne mi ngi ak ñaari tànkam, ñaari loxoom, di jël xaalisu jàmm.
Bi commentaire bi ci suuf rey na ma. Awus nee na Samba gën a Samba raw Mbathio. Waa léegi koy wóolu? Non, Sénégal neex na. Koo fi kii mu ne la taraw liis lii.
Ah, mba kii joojo mi génn nag, ñu dem ay employé am dem lekk 200 millions am nag. Joojo mi génn di jooy nag sànq, 200 millions lañ ko lekk, ça fait 2 ans ko ñooñu di ko sàcc.
200 lan?
200 millions la wax, 200 millions lañ ko ne taraw liis chaque mois. Ay gaam lañ doon jël, sept employé, ay gaam ak yu ne lañ doon jël di ko jaay.
La ilaha illallah. Man pour man joojo ba muy wax, pour man ay genre sàcc ay 100 000 la wala ay 200 000.
200 millions mu ngi doon jooy di wax ndeysaan, nee na da doon def ay compte, muy gis mu ngi perte ak yooyu.
Ay millions mu ngi manqué, 200 millions lañ ko ne taraw lis 200.
Ay yow, lii metti na di. Tëjal sa micro bi, Fama Lo.
Caraxu mi mu ngi si doon live sànq, caraxu mu ngi si doon live.
Fama, tëjal sa micro bi. Voilà. Yow, ñi amuñu xool de. Man maa ngi yaakaar ne ay 100 000 la wala ay 200 000 wala au max 1 million.
Non, non, 200 millions. Te nee na kim ci gënoon a wóolu moo ko metti, ki mu defoon bras droit am, kim ci gënoon a wóolu ndekete ci la bokk.
Ba pare ñu dem topp kaa di ko fa yàq naan 120 000 la ñuy fay par weer bu dee. Mu ne ah, da ngeen a xeeb 120 000 francs CFA. Fii ñaata jaaykatu diw ñoo fi fay 120 000 employés depuis 2 ans? La ilaha illallah. Waaye Sénégal léegi kan ngay wóolu?
Samba xaalis lay bañ a dégg. Ñëw na di yëkkati loxo yi. Samba yaa gën a tiriya. Samba Yoro.
Anamu xaara.
Maa ngi nii di yëkkati loxo yi, mu ngi nii.
Bàyyi sama doomu ndey Samba Yoro.
Masha Allah, tubarkalla, aw kiti yow sama nit.
Dara ko defal leen ma ko gros plat, defal leen ma Samba gros plat.
Ay, aw kiti yow bugg nga Samba. Lii nag.
Ɗo bun lampa men ga.
Lampa bu nekk ko.
Bun lampa men ga.
Waa Samba.
Waaw, waaw, maa ngi jégalu, lampa bi moo brûlé.
Samba suñu waa ji, noo def? Naka tànk bi ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ak a bëgg xaalis kii, kanam gi changé na ci instant yi.
Maa gën a sonn, man la maa gën a yellool ay mililo.
Waa Samba, ba bu ma la jëlee ci suuf yónnee la li ma lay yónnee, doo jël xaalis bi di ko XBD.
Xam nga loolu moo metti, barke sëñ Babacar Sy, man du ma jouer esquivet.
Ah, yaa ko wax de.
Musuma ko booba laa amoon code promo ba may jouer Samba bàyyil naar bi. Xam nga ñoom ku siiw la ñuy soxla, man boobu ay waay ci le boobu laa commencé woon di jël ma di ma kii di ma jox code promo, mais xaw ma nu ñu koy jouer sax.
Ah, d'accord, amul problème.
Te man li ma jaaxal, ñi ma doon jël si live di ma dimbali ma am ay xaalis pour faj, ñoom ma doon wax damay jouer XBet, ñoom ñoo doon barki démb di kii, nee na ñoom ñooy ambassade, ñoom ñoo koy sponsorisé.
Ah, ñoom tam dañoo am code promo.
Waaw, déedéet, ñoom kii, ñoom fon. Wala ma wax tur bi.
Samba.
Fon. Fon Sall.
Sa xuloo waale góor jigéen bi.
Waaw, xanaa bu moom moo doon wax ay Samba bàyyil XBet, lu mu am XBet la ko yóbbu.
Samba, duma wax numéro bi ba mu jeex, mais 77 031 bi mooy sa numéro, n'est-ce pas?
Waaw, waaw, boobu la, waaw.
Waaw, baax na. Su ma paree live bi léegi maa ngi lay woo, dégg nga?
Waaw, doo leen jox ñu feebar ñi ngeen bàyyi sax fii.
Non, loolu, ah, man de loolu moo ma gënal, jox leen ko yéen ñi nga xamante ne da ngeen feebar. Moo ma gënal.
Dégg naa Adama mu ngi live, nee na dañ koy séddale Samba, ñi naan Samba. Ay waay, fekkee ma ko.
Billaay.
Wallaay. Au milieu
Samba, del connecté wu nag, ndax instant bi nii lépp lu ñu am pour dimbal yaa ko gën a yelloo, yow la ñuy dimbali.
Wallaay, dëgg la de, soxla naa
Man moom dama laa bëggal sama bopp, yaa ngi dégg?
Non, yow sama xarit nga.
Voilà. Léegi nag taalal sa connexion, nga xamante ne képp kuy live di jàppale nga def demande yéeg, yaa ma gën a xam.
Ay, loolu damay bañ ñu saaga ma fii.
Déedéet, kenn du la saaga, ku la saaga ma live fal ko.
War lépp.
Kontaan naa, dégg nga?
Jaajëf. Nuyu naa leen yéen ñi ñëpp.
Lan moo dal kii mooy mbër boobu noonu doon bëre? Maa ngi gis depuis sànq ñu ngi koy bind ci commentaire. Ama Dia, lu ko dal?
Bañ ko daalee daal, gis naa ne muy daanu daanu lu crise yooyu, xaw ma lan la de.
Ah, muy daanu daanu lu yow sama yaram mi yéen.
Nee nañ feebar bu ko dab la daal. Lu muy def nii la.
Ah, mais loolu est-ce que du tic? Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu tic la ci ñoom.
Loolu naturel la, naturel la ci moom.
Si, si, naturel la kay.
Est-ce que du beneen feebar? Ah, bu fekkee tamit leneen da koy dimbali. Xaw ma nag.
Ah, am na ku ko jël en charge ba pare.
Waaw, loolu lañ wax de. Bu fekkee loolu la wax de, pour ñu yóbbu ko ci hôpital, su mun fajo fii, ñu yóbbu ko bitim réew. Jaral na leen ko daal. Xam nga daal.
Samba million bi lay bañ mu dem fa, awus million bi.
Non, du loolu de, du loolu de.
Boppam lay sauvé, nee na la am na ku ko jël en charge.
La guerrière, bàyyil Samba waay, bàyyil sama xarit bi waay.
La moo tax ngeen yow Samba yéen? Ah Samba, commentaire yaa ngi bind ya. Samba, commentaire yaa ngi bind, am nga xaalis de.
Ah.
Ama commentaire yi ay seytaane lañ, nee nañ milliardaire nga de.
Kan? Amin waay.
Ñoo ngi koy bind de.
Barki Cheikhou Tidiane, man du ma milliardaire, du ma millionnaire.
Waaye yéen, commentaire yi la moo tax ngeen bañ Samba nii?
Ah, doomu xaraam yi yàq nañ sama tur. Doomu xaraam bi yàq nañ sama tur ba pare kay. Il faut ñu bañ.
Samba mënuma ko muñ, barki Seydina Muhammad.
Ñoo benn nopp lañ kay. Kooku yàq na sama der, gëm nañ ko. Ak kële tons. Ndànk waxal ndànk. Xam waay.
Non Samba, bu may pare di la woo, yow moom 1 million yi di nga ci am sa wàll ndax yaa ko gën a
Awus woo ma nag, Awus nag woo ma ba tey jii.
Dama lay woo kay. Moo tax ma wax la sa numéro bi ba mu leer ma ne moom la.
Moom la, waaw. Naka dubalaay?
Fan si?
Dubalaay.
Duba dubalaay kay.
Samba, fan mooy Dubalaay yow?
Nga nekk mooy fu rafet naar si naar.
Wala dubalaay.
Waaw, foofu la, foofu la, noonu la.
Dara gënul woon neex nag, tubaarikàlla masàllaa. Ñooñu ñi ñu doon tànn noonu pour indi leen Dubaay, Samba Yoro bokk si, loolu dina neex de.
Ada am la.
Après dafa am benn jeu boo xamante ne coupon da koy def jeu. Dafay par exemple day jël 10 influenceurs Sénégal. Jëndal leen billet d'avion, indi leen Dubaï.
Pour lan?
Café de maa war sedd noonu nga daal.
Pour rek vacances 10 jours.
Ah.
Waaw.
Waaw, man damay ànd ak sama xarit de, man kese duma dem, wóorul.
Ah, da ngaa ragal ñu sacrifier.
Benn taala benn tànk la may taaw, may taaw, man dootuma dem fenn, kenn gungewu ma, loolu moom du ma ko def.
Amul problème, kontaan naa Samba, dégg nga.
Jërë ngeen jëf.
Naa la woo léegi.
Merci beaucoup.
Gars yi ñëpp a d'accord ne Mbathio du laal dara, ñëpp a ci kontaan, ñëpp a ci kontaan. Sànq ba léegi sama téléphone baa ngi sonné, waaye ñiy wax dëgg nag xam naa leen. Faux ordonnance yi tamit xàmmee naa ko, lu leer laa leen wax. Xam ngeen waxkat kenn ko nax, munoo leen fekk waxkat bu mel ne man ngeen may yónnee faux ordonnance. Dama lay teg yàgg sa ordonnance yëpp teppi leen. Yaa ngi dégg? Munoo leen fekk waxkat bu mel ne man en tant que Awoush Kitty nga jël faux ordonnance bu ko yónnee. Lu leer laa leen wax, xàmmee naa, xam am naa lu ñuy détecté faux ordonnance. Wax naa leen lu leer nag. Am naa lu ñuy détecté.
Mbathio nag Amul ay mbokk, amoo sens. Commentaire yëpp nee nañ bu ko jox Mbathio. Mbathio amoo sens de.
Mbathio kenn ko jox dara. Mbathio même buñ ko joxoon 1 million yi sax, la guerrière daf ko dul joxe. Looloo ma ci gën a metti. Kan boobu?
Mbathio encaissé na lu ëpp 1 million depuis bërki démb. Ay mbokkam ak ay xaritam yu bëri nee nañ ko jëlal nga dem joxe, moom mii moo joxewul. Mbathio encaissé na lu ëpp.
Fay bor bi mu jeex, parce que jigéen man bu ma koy toroxal, man ko amul benn problème. Man yoruma numéro Mbathio de. Man ne ko amul benn problème, boo ma yónnee 1 million yi dina si jot. 1 million yaa ngi nii nag. Sénégalais yi yónnee na ma ko Wave, retiré naa ko, xaalis baa ngi nii. 1 million bu tojul fukki dërëm la. Waaye Mbathio, ndegam yow yaa amul xol fekk sàcc natt jàmbur ñu koy kañotal, néegoo cee jël 1 million. Massa mag ñun ñi nga xamante ne dañuy xëy di wax soo ba guddi. Mbathio doo laal dara, na la Yàlla defaral jàmm.
Yaay bandi.
Du laal dara. Léegi gars yi fii ak ma xool instant yi 20 heures moo jot Sénégal, n'est-ce pas? Fii ak 22 heures dinaa tàllat incha Allah. Yéen a ngi dégg?
May ma tuuti.
Tey dama leen doon Kan moo wax?
Awus. Dañ maa
Kala carax waa ñëwal ma waxal.
Dañ maa signalé sama compte bi may live léegi, dañ maa tëbal fii ak le 30. Amal leen sama compte bi, yéen ñi may seetaan pour bu may live, ah, amal leen ci compte bi. Sama compte bi dañ maa signalé fii ba le 30, 3 jours peut-être mën naa am guddi gi.
Abonné leen ci compte caraxu bi. Man su ma paree sax foofu laay yéeg nga xamante ne ñu décortiquer affaire bi. Abonné leen ci compte caraxu bi nii ci suuf bi mu yéegee nii ci kaw live bi. Abonné leen foofu.
Léegi Awus, xam naa say faculté intellectuelle ak say faculté morale, xam naa da ngay wax nii rek, mais ni mu ñëwee ci yow.
Tonton, bàyyi noonu rek, bàyyi noonu rek.
Non, xaaral rek, xaaral ma wax la rek. Dama ne yow kenn du la jam naa ni sekk ci nganaar, kenn mënu laa jam te kenn mësu laa jam naa ni. Doo defar sa bopp nag ba tollu fi nag war a yàq sa bopp.
Dëgg la.
Bul boole, bul nangoo bokk ci lim bi.
Dëgg la.
Yëkkatil xaalis bi destination ba mu jëm, bañ la ko joxee mu war faa jëm, na fa jëm. Xëy na nga teg ko ci loxoom wala nga bañ ko teg ci loxoom, mais comme dafa ñëw pour nga def ko foofu rek, def ko foofu ba ëllëg keneen koo war a dimbale nga dimbale ko.
Yéen d'accord ngeen ci loolu?
Non, non, non.
Awus.
D'accord ñu bul jox dara Mbaaco, bul jox dara.
Awus ziare naka bu grand Awus, sama compte bi dafa am problème quoi, mënatuma yéeg laay moo tax. Mais kii moo tax après ma ñëwee sama beneen compte bi. Abonné fi après nga def ma fi mado wala guerrière, ziare naa la. Dégguma.
Abonné na, bu ko jox dara.
Eh grand Momar, li grand Momar wax fekkee destination bi pour Mbathio la, man li ma d'accord mooy nga jox ko, parce que comme nit ki wóolu na la ba ne la joxal ma ko diw, teg ko ci loxo diw, wala boo demee ba nga xam ne mënatoo ko jox tamit rendre ko compte na ko ah yaa ma joxoon pour ma delloo.
Samba Yoro Woo fi léegi dafa Awus di def Samba Yoro nu mu rëyee làmmiñ. Awus woo ba mu ñëw ba fii.
Non, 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 xaaral kii Awus, man je suis d'accord.
Barki Serigne Touba nag Awus boo joxoon Samba Yoro ci xaalis.
Moo tax Sénégal du baax, nit sàcc xaalis ba pare ñu koy remplacer na génn xaalis bi mu sàcc.
Non, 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 la guerrière, la guerrière, non, non, pas question.
Mbaaco dafa jinne jàpp ko. Lan mooy problème bi?
La guerrière, pas Pas loolu. Xam nga man fi may waxee, comme moom dañ koo jox ne ko ndax xam nga diw, mu ne xam naa. Léegi benn moom na woowaat ki ko joxoon xaay bi na ko xaay bi yaa ma ko jox waaye du ma ko jox, xaay baa ngi nii rek, gis naa ñu ko gën a yelloo pour ñu ko gën a yelloo pour ma jox leen ko. Man côté boobu moom ànd naa ci, soo su la neexee bu ko jox nag, mais yow retourné waatal ba si ki ko jox, ki la ko jox nga ne ko xaalis bi rek mu ngi nii, comme destination bi fii la woon, gis naa feneen fu ko gën a yellu, nga détourné ko yóbbu ko feneen, jox ko Samba Yoro wala jox ko ñeneen ak ñeneen. Man côté boobu moom ànd naa ci.
Mais léegi kii ex mort tey jii nii man awma ci problème de. Awma ci problème ñu jox ma léegi numéro Mbathio, ma dem ci suuf def dépôt 1 million bi.
Xoolal Samba ngi nii di bind naan ci raxu billaay.
Xaaral, xaaral, ex mort, ma ne man awma ci problème wàccaat léegi ci suuf def dépôt 1 million bi yónnee ko Mbathio, awma ci problème de, mais ñi nga xamante ne instant bii nii ñoo am yaakaar, ñi ngi may message depuis sànq parce que dama def sax sama téléphone bi instant bii ne pas déranger.
D'accord.
Gis nga?
D'accord, dëgg la.
Pour bu ma paree nii dugg xool ñoom lan mooy seen problème.
Léegi Léegi
ak Samba Yoro mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yëg na fi wax ba pare.
Samba mu ngi nii di dëggalal ci raxu naan ko billaay. Su fekkee tamit da nga koy séddale, bul fàtte Pam Ñaa social, gis naa ko sànq moom it mu ngi social di laajte xaw ma benn 300 000 quoi, moom it nga jëm ko ci.
Gis naa ñu koy bind si commentaire yi tamit.
Mais mais
moom Pape Mbaye mooy kooku noonu di dimbali ñi wéradi wala.
Voilà, ki yor malade mental. Mais xaw ma Mbaaco démb man am na kilifa ku ma laajoon numéro ba ma jox ko de, xaw ma nag fuñ mujjee, xaw ma jox na ko wala joxul ko nag.
Kan la, kan la?
Non, mooy.
Ex mort, Mbathio day encaissé si suuf.
Wax dëgg Man boo ko
Barke yonent boo leen ko joxee 1 million.
Ex mort, la guerrière lii la doon wax léegi, la guerrière depuis sànq bi ngi naan Mbathio li mu encaissé si coow lii ëpp na 1 million.
Ah, man moom Xaw ma jot na wala jotul daal, mais am na ku mu mag ku ma laaj.
Mbathio du 1 million rek la encaissé de.
Gis nga jo am na ñu ko soxla. Gis nga aw ba nga waxee ba léegi ñaata nit a la woo, ñaata nit a la yónnee message? Am na ñu ko gën a yellool, am na ñu gën a sonn ci dëkk bi, jox leen leen 1 million. Mbathio sonnul, dara jotu ko, mu ngi ne tarawlis 1 million jàmbur.
La guerrière mi, la guerrière mi.
Fayee ko logement 650 000 di jaay, maanaam ndekete amoo tous, ñu lay laaj nga naan fayee naa ko logement. Eh, kenn jox la
Waa kii du yaay Seydina la guerrière, yow jaaxal nga ma.
Yow damaa mere Mbathio de, te 1 million yi mu ne taraw wis si digg ay nawle, loolu dafa ñaaw ak muuruwaayam boobu muy mel ne seytaane noonu.
Ñii ñoo bëgg front.
Kenn joxu ko dara, lañ ko joxul dara dara lañ ko
Gars yi
Ah, garaaw
Léegi ki ne taraw liis ex-mort, ki ne taraw liis 41 millions yoo xam ne c'est certifié ba ñu yóbbu ko garde à vue, kooku moom xanaa kenn du wax ci ay waxam, moo gën a doy la waar ñëpp.
Dañoo wax si ay waxam Momar, waaye Mbathio moo ci gën a yées.
Léegi léegi voilà.
Mbathio waroon na cee bañ a bokk. Mbathio li mu def dafa yées.
Léegi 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 attends, may ma la guerrière, ma conclure fi daal di bàyyi aw, xam naa daa bëgg a fay fi mu toll. Man li may wax rek di ko wax ci kaw en haute voix, nit ñi di ko dégg. Am na loo xamante ni doo bëgg ñu tudd ci sa nit ëllëg suba, te Awus bu jëlee xaalis bi yóbbu ko sur des autres destinations, dana ko dégg ëllëg, te nit dootul amati ci moom confiance. Gis nga sa moroomu gor booy seq ak moom, seqal ak moom waxi gor. Dañ laa jox pour nga def ko foofu, mënoo ko def foofu, retournel xaalis bi ca borom, wala borom ne la defal ma ko fii, wala nga ne ko fii laa ko bëgg a def, mu ne la def ko foofu, nga génn nga maye ko. Mu leer ci boppu nit ñi. Mais comme destination bi ci moom la jëm, ndax ki ko joxe ci kooku la ko defee, bul topp sénégalais yi suba ñi toog fii naan la ay nii di la bindal non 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 non, suba ñoo naan awusit lekkoon na ci. Léegi soo wàccee ci live bii, soo demee feneen ñu bindal la ko ci commentaire yi.
Woowal woowal coupon 221.
Xaaral, may ma laa guerrière, dama ne may ma laa guerrière, may ma laa guerrière, ma wax dama ne xaalis bii nii ku ci laal suba wala fii ak ngoon danañ la bindal ci commentaire yi. Ñii ne fii di la commentaire nii naan non non, Ñoom ñooy dem naan Awoush de ex yónnee nañ ko 1 million, waaye daf dafa viré xaalis bi. Boo demee sax am na lu mu ci dagg tamit.
Dafa ko taral.
Moytul ma Sénégalais yi, duñu ay nit. Awoush, da nga sérieuse ba ñëpp xam ko, nga dëggu, kenn mësulaa dégg ci xaalis. Xaalis fu mu la fekk fa la lay bàyyi. Liggéeykat nga, jàmbaar nga, yaa ngi def. Xoolal, yóbbu ko ci destination ba mu jëm. Soo ko mënta def ci destination bi, bul déglu waxu Sénégalais yi. Ñii dañ lay jëndal fas te duñ la ko bayle.
Aw xama nan ngay def?
Merci beaucoup Jarbaat. Maa ngi wàcc.
Aw xama nan ngay def?
Ex Mor, kontaan naa. Caraxu am leen jàmm ci kanam.
Aw xama nan ngay def? Bu ko envoyé Mbaaco Destination Mbaaco, bu ko jox Mbaaco, jox ko tontowu ndeyaa.
Kontaan naa, Momar.
Mbaaco moom xaas bi bu mu dem ci moom, bu ko envoyé.
Bu dee non bu dee da nga koy jox tonton Ndeya moom, bu dee tonton Ndeya bi nga koy jox,
Bu ko joxe
ci suuf ci kanam dinaa taalaat live bi, dégg nga.
mën naa la jox numéro
Bu ko jox Mbaaco de, bu ko jox Mbaaco moom, jox ko keneen ku dul Mbaaco.
Daa am ku may Ku may kii ci suuf.
Bu ko jox Mbaaco.
Egsi na ci suuf, si kanam dinaa taalaat, comme ça ñu xool la lañ war a def ci xaalis bi. Ba si kanam, incha Allah.
Waaw, ba ci kanam.
Bul ma rus nag.
D'accord.
Mu ne xel ñaar dafa bari ci yow.
Dëgg la.
Waaye da ngay gént ay gént yu bizarre, waaye boo yeewoo da nga koy.